Aussi plateau Lutte TV yu bees yi nga gis fii nii tey, avant sax ñoo jàll si loolu noonu.
Waaw, car macha Allah. Wax dëgg Yàlla, ku gis di xam ne innovation am na. Parce que àdduna, ndaw boo ci nekkee da ngay gëm li nga doon rek. Gëm-gëm mooy lépp ci àdduna. Parce que tey ku gis tey Beuz, ba muy ñëw ci làmb ak léegi melutoon nii. Parce que xam naa yàgg, maa ngi commencé yàgg ci làmb tuuti nag. Parce que yàgg nañ tase. Jamono jooju Beuz boobu bu doon ñëw ci làmb, téléphone sax la doon yor. Boobu boo xoolee ñoom Lamine Seck ñoo wàcc sur le terrain. Parce que boobu presse bi doon ñëw ci làmb.
Bëriwul.
Bariwul. Boobu làmb amoon na per diem bu làmb musaan jeex. Bu làmb musaan jeex, promoteur doon jëy jox journaliste yi. Ku ne transport.
Dëgg la.
Te xam naa ne léegi amatut. Boobu boo xoolee boobu suñu papa Gaston, Yàlla na ko Yàlla suñu boobu yërëm te xare ko àjjana. Boobu bu musaan di tëgg ay journée Gaston, Gaston bu musaan di tëgg làmb ci at yi, maanaam accréditation bi badge la doon doon, mais badge sa photo moo ci doon nekk.
Dëgg la.
Moom nga doon duggee, maanaam yow journée Gaston ba Gaston ba journée yi jeex.
Dëgg la.
Tey ba mu ñëw ci làmb, ba muy ñëw ci làmb tey, amaana ba muy ñëw téléphone la yoroon, yor benn as caméra. Mais gëm-gëm mooy lépp ci àdduna.
Dëgg la.
Waaw, lii lépp gëm-gëm la ak xam ne fii laa bëgg a jëmale làmb ci kanam. Lutte TV, ba ngeen ñëwee ci làmb, amoo leen loo leen wàññi si làmb, da ngeen a yokk làmb ci ay jéego yi baree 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 bare. Parce que tey ay jamono làmb da doon jeex, nit di am problème fu mu ko seetaanee.
Fu mu ko seetaanee, dëgg la.
Nan fan la war a seetaanee làmb ji? Boobu parce que li xewagut. Boobu li bariwagut. Boobu bu ñu boo xoolee li fi nekkoon, amaana ci ay chaînes yu doon diviser làmb, ñaar la woon. Ñaari chaîne kese ñoo fi nekkoon. Tey ñu baal ma si publicité, ku ci mel ne tey Sénégal moo fi nekkoon ak Seneweb. Ñoo nekkoon presque ci làmb.
Nekkul chaque jour lañ daan dem làmb.
Déedéet, du chaque jour lañ doon dem làmb.
Yi mag ba làmb yi mag lañ.
Voilà. Xam nga tey ku ñëw ba ne Lutte, ku bañ ne Lutte TV lañ ub làmb. Tey bu ñu nee Lutte TV mooy làmb ja ub na. Mooy télé bi nga xamante ne lépp loo jaaxal ci mbirum làmb wala taarixu làmb mu ngi biir Lutte TV. Mais nag le meilleur lutteur de l'année indi na polémique ci dëkk bi. Polémique bi mu indi. Xam nga tey gis-gis yi dafa wute. Ku nekk ak sa gis-gis.
Wute gis-gis moo waral marchandise di jar.
Dëgg la. Ku nekk ak sa gis-gis tey. Wax dëgg Yàlla, ñii ñu naan Modou Lo warutoon doon meilleur lutteur de l'année, am na ñeneen ñu ko gën a yeyoo. Waaw, mais àdduna lépp lu nit am rek wërsëgam la.
Dëgg la.
Mérite la tamit. Modou tamit dafa ñëw def ci làmb ay performance am solo. Parce que dafa ñëw def journée bu am solo ci làmb. Dafa jël Ama Baldé la cinq daan.
Dafa innové ci làmb.
Waaw, dafa innové ci làmb. Dafa def ay innovation ci làmb Modou Lo.
Moom Modou.
Parce que dafa ñëw jël Ama Baldé cinq daal koy daan. Te Ama Baldé bokk na ci xale bu gën a fere ci làmb. Du ci côté popularité, du ci côté bëre ba, du ci côté mystique ba, du ci côté doole ba, du ci côté entourage làmb, du ci côté xam-xam. Yàlla suñu borom lépp lu muy dénk mbër ci làmb, Yàlla dénk na ko Ama Baldé. Mais nga ñëw bëri bis bu toll noonu tey, ñi bëri joxu ñoon favori combat boobu Modou Lo. Ñi àndoon ak Modou Lo gëmuñu ne Modou mun na daan Ama Baldé bis boobu. Modou ñëw réussite combat boobu. Daan Ama Baldé. Mu ne déet, waaye mu ne sama baam fi ma tegoon Pikine ba léegi du ma fa génnaat. Mu jël Boy Niang le 1er janvier. Ba Pikine di jooy noppeeguñu. Mu ne damay ñëw ko partenaire, mu ñëw préparé ji jël Boy Niang daal ko ci teg, daal ko ciy daan. Mérité na meilleur lutteur de l'année.
Mérité na ko.
Mais
jóge fa jël may Siteu sens.
Waaw, may Siteu sens. Modou, parce que avant moo def lii sax, waxoon na ko ci ay parcours yi mu def ci làmb. Su ma jëlee li nga xamante ne mooy roi des arènes, damay fas yéene bëri ak samay rakk. Damay leen di may li nga xam ne mooy chance. Mais nag ku nekk ak sa gis-gis, gis-gis yi dafa wute.
Mais ku ne du meilleur lutteur tey.
Voilà.
Foo koy teg? Xam nga tey yow joxe nga argument. Si ñim daan par malaise am, parcours am ak yu demee noonu, prouesse yi mu def tey ci saison bi.
Dëgg la.
Mais ku ne Modou Lo du meilleur lutteur tey, kan ngay teg meilleur lutteur tey ak yan jéego ngay teg si catégorie bi mu bokk?
Waaw, non, catégorie gi mu bokk. Mu mënu ma fa teg kenn. Wax dëgg Yàlla, catégorie gi Modou bokk. Mënu ma fa teg kenn ku dul moom.
Ku dul moom.
Ku dul moom, parce que Balla Gaye dafa ñëw échec contre Boy Niang. Bombardier ñëw échec. Tapha Tine ñëw échec. Modou depuis ba mu jugee ci li nga xamante ne mooy def tam diggante ak Balla Gaye ba léegi. Boo xoolee ba ñu ko calculé ci at, def na 5 ans, 6 ans. Ba léegi déggul muñal.
Mu tegle trois défaites.
Mu tegle, waaw, ba pare mu tegle ci.
Wala dama ju mu tegle trois victoires.
Mu tegle trois victoires ci mu tegle tamit. Mu jël ay xale yu fere yoo xamante ci dynamique yi mu leen jëlee ci làmb. Yaa xam nga, parce que comme li nga làmb dafa naqaree waxee.
Dafa naqaree waxee de.
Voilà, mais ku ne ak sa contexte. Man su ma neexee ma ne Modou du meilleur lutteur. Mais ci su ma waxee Modou du meilleur lutteur, su ma dindee loolu dafa am leneen lu ma ciy teg.
Loo ci war a teg.
Parce que du làmb dafa am ay catégorie. Parce que tey su ma jógee ci catégorie Modou Lo, su ma ñëwee ci beneen catégorie bi. Tey Pokola Su ma ñëwee ci espoir.
ci espoir yi ngay ñëw. Loolu ci espoir yi la.
Espoir lamb. Pokola mooy seen meilleur lutteur, moo combat soog yëpp Pokola moo ko bëri ci lamb. Pokola Gakou 2, Pokola Boulal, Pokola Luis Ndiago. Mu jëlaat Talfa, xale boobu bëri combat soog yëpp moo ko bëri. Combat yu gën a metti ci lamb. Ak ci 2 ans yi passé nii. Pokola bokk na ci xale bu ko gën a bëri ci lamb.
Dëgg la.
Mais lamb dafa garaaw. Am na beneen xale boo xam ne muy saakees bu ngangu naay.
Saa kees bu ngangu ne.
Que xam nga ne xale boobu toog na presque pendant 10 ans, 11 ans, ngembam laalu suuf.
Xale bu mën a bëre, macha Allah.
Xale bu mun a bëre. Te muy dëkk Caaroy gi Am jafe-jafe combat moo tax xale boobu noonu Pour mu bëre day am ay jafe-jafe.
Caaroy géej gi. Mën a bëre lool.
Ak ñeneen ak ñeneen yu ay xale yoo xam ne stratégie su ma leen tuddantee ci làmb.
Mujjee daan Boy Malika su ma juumul.
Boy Malika la mujjee daan.
Mën a bëre lool,
Te Boy Malika, xoolal combat bi passé ci mu génn.
Ci Boy
Te xale boobu pourtant war na bokk ci meilleur lutteur ci génération boobu de. Ah, bëri na ci xale yoo xam te ba leen joxoon tey avance Sa Thiès, duñ ko nangoo jël.
Duñ ko nangoo jël.
Duñ ko nangoo jël. Nga jël Youssou Ndour bu équipe Père Balla Gaye. Youssou Ndour ñëw tegale ñaari ndaanaan ci làmb. Ñu ñi nga xamante ne tey mus ñu dégg mu ñël ci làmb. Dafa ñëw jël Talfa teg ko ci.
Mor Kankan.
Mor Kankan daan ko.
Dëgg la.
Te ay xale yu fere la jël moom Youssou Ndour.
Malheureusement coowam dafa bëriwul rek, mais champion la.
Muy ndaanaan. Ku def plus ay 19 combats ñuy calculer say victoire. Youssou, combat yi mu jël sax war War ko woon jël.
War ko woon jël. Vraiment war ko woon jël.
Ba ci Talfa.
Bi muy jël Talfa, warutoon jël.
Wartuñ jël Talfa. Talfa li gën a suuxal yoonam, ñu bal ma ci kër, mais dama naan ci ay staff Talfa la. Xale boo ko yoree da nga koy tette, am yoon yoo ko jaarale. Di nga tey boo amee.
Su nekkul làmb ji, escalier yi moo bëgg a yàq carrière mbër yi sax. Bëgg a dugg ci làmb tey, suba nga bëgg a nekk champion wala nga bëgg a nekk.
Si. Waaw, mais escalier la moo tax mu ngi indil booy bari jafe-jafe ci làmb.
Jafe-jafe.
Mais parce que Talfa ak Youssou Ndour dafa teeloon. Yaa ngi comprendre, Talfa am na ay génération yu ma doon bëre. Talfa mais ñëw na ci yoonam. Talfa ay ñoom Pokola, Talfa ay Luis Ndiago, Talfa ay Ada Fass.
Foofu la bokk.
Mbër dañ koy wutal yoon, plan de carrière boo xamante ne nii mun na ci di bëre ay naataangoom. Xale di nga même boo amee doole nga xam ne lii 200 kilos attan naa ko, mais jëlal 100 kilos.
Ci loolu. Dëgg la.
Parce que loolu mooy li nga xamante ne mooy jëm mbër mi moom moo koy may sens ci li nga xamante ne mooy ci côté lamb.
Mooy ci côté lamb, yaakaar naa am na solo. Yaa Mbaye, noo gisee studio Lutte TV yi?
Waaw, Boucar, studio bi kontaan rek. Bi ma dugg see moom, vraiment damaa kontaan parce que fii yaatu na, rafet na te présentable na daal. Macha Allah, yal na yokku rek. Aha, te ngeen jàpp rek bañ a bàyyi. Àdduna moom, ci loo nekk bu ko xeeb. Waaw, booy for ay xeer sax bu ko xeeb.
Bu ko xeeb.
Gëm sa bopp rek, parce que lii gëm sa bopp moo tax mu egsi fii. Parce que xëy na bi ngeen di jóg nekku doon yéen kese.
Métti woon na de.
Aha, te métti woon na, daje nañ fu ne ci àll bi.
Ndeysaan.
Daje nañ fu nekk, mais loo xaar loo xaar rek da lay fekk.
Dëgg la.
Yal na leen jig.
Amiin.
Aha.
Tey Modou Lo ñu jox ko meilleur lutteur tey. Noo gisee loolu?
Waa, ni ma ko gisee de, àdduna moom ñëpp mënuñoo demanoo ci kanam. Waa, kenn rek mooy dem. Chance Modou Lo la xëy na. Mu am ko, yal na ko jig.
Amiin waay.
Aha.
Sa diggante ak Modou Lo.
Waa, diggante boobu moom la fa la fi nekkoon rek. Dañu xamante xamante bu rafet, te man loolu laa jàpp ba tey. Te moom laay jàpp ba xëy na moom mu ne ma bàyyi ko, soit ma koy woo jotatuma ko, soit fréquenté tuma daal, mais man daal xaw ma jàpp nit bàyyi ko. Aha.
Mu jël meilleur lutteur, loolu lan la def ci yow?
Waa, loolu
Te daanaka yaay woy ay open press am combat bi yëpp aussi li si.
Waa, ñu santee ko suñ borom rek, parce que suñ borom mooy def lépp. Lépp lu am rek ndogalu suñ borom la. Na ko santee suñ.